Jigéen Moussa, li nga leble loolu lañ lay fay de.
Dëgg la.
Kamaate diinu tuddaan. Parce que xale bii da ngaa jàpp ne amul wayjur, amul ku ko taxaw, yeewuwul, nga ne di nga ko jël xeexee ko, di jël ay honneur am, di jël ay toujours nga koy takk léegi, di ko tuumaal, di ko jël def di ko exploiter. Loolu ngay def mën naa këpp ëllëg ci sa doom. Mën naa këpp ëllëg ci sa njaboot. Nañu bàyyi dossier boobu, bàyyi xale bi, bàyyi yoon def ko, def liggéeyam. Ana ñi monté woon coup bi? Ñu ngi fi. Ñeneen ñi daw nañu dem. Lu ñuy daw? Xam nga lu ne fàng kenn du ko jeex.
Dëgg la.
Waaye li am solo mooy juróom-benn plainte wala juróom-ñaari plainte wala juróom-ñetti plainte wala 10 plainte yi nga xam ne Ousmane Sonko doon na ko déposé ci jamono Macky Sall te kenn du ko ubbi. Yooyu dañ ko war a ubbi. Xoolal. Ña tëgg complot bi kenn rëccu ci. Ñëpp xam nañ leen. Ba lañ leen jox sax xam nañ ko ci xaalis. Lépp leer na. Waaw, lépp avocat wu Sonko yi ñu ngi ko téye. Mu leer ba mel ni jant. Képp ku ci laal rek di nga feeñ. Kon Seydina Ousmane bu nee na leer, dafa war a leer. Du dañ ko xañ élection yi ne dafa def nan lan maas kii diffamation.
Diffamation. Diggante moog Mame Mbaye Niang, ñu daan ko ci.
Léegi ana kayit ya leerut, rapport ya leerut, lépp leer na comme jant. Yàlla moo koy leeral, Yàlla moo ko setal.
Justice boobu daf ko daan jox dëgg Mame Mbaye Niang.
Waaw.
Boobu la dossier, yow sa jàngat, parce que moom jàpp na ni ci li mu sukkandiku lu wér la, comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Waaw. Ba tax na bëgg na fi mu ne ni ñu ubbiwaat yëf yi ngir setal ko.
Waaw, xam nga.
Waaye justice boobu tamit moom dafa am gis-gis gim ci wax. Jàpp ni lu nu war a yeesalaat, lu ñu war a defaraat la. Xëy na tey moom la Yàlla dogal muy chef de gouvernement. Ñoom ñoo falu, kon ñoom am nañ possibilité réforme yi ak jubbantiwaat boobule justice. Waaye nee nañ wax ni mu waxee ci kaw justice bi moo xaw dëgër ba sax débat am na fan yi. Tey sax am na média yi ko xëyee, ñu jàpp ni gise war na am diggante mook ak Union des magistrats. Waaye am na ñëpp bokk ci justice ñi lànk, jàpp ni bëgguñu gisee ak moom lu dul moom na leen jéggalu, ndax ni mu waxee ak ñoom ak kàddu yi mu yëkkati dal seen kaw dese naa rafet, imam.
Mais Moussa, wax jooju gëm nga ko? Lii loolu journaux yi wax, sa diggante ak Yàlla gëm nga ko?
Aw ma ci xibaar de.
Dara gëmoo ko. Waaw, parce que ñooñu xam nga ne mos Moussa duñu wax katu dëgg. Waaw, ñooñu duñu wax katu dëgg. Mais leneen li mooy li Ousmane di wax. Mais ñëpp loolu la ñuy wax. Ñëpp loolu la ñuy wax. Justice bi dafa jeng. Loolu que ñëpp xam nañ ko. Parce que atte bi ñu ni ñu dossier yu ñu ubbil Sonko moo lay wan ne jubuñu. Foofu maandute su amoon, dossier yooyu kenn du ko ci daan. Yow fan nga mës a gis ci àddina ñu naan diffamation ñu daan ko 200 millions?
Guléet de.
Attekat bi atte loolu moom, est-ce que mën naa siggati xool peuple bi? Yow xam nga ki atte boobu daan ko 200 millions ci contumace, te dégg naa yooyu ay 100 000 lañ lay fayeeku, ay 200 000. Sonko lañ ci daan loolu 200 000 millions. Loolu defe nga ne maandu na? Dégg nga ca Adji Sarr ñu setal ko lañ ko doon toppee ba pare jël loo xam ne laalewu ci corruption à la jeunesse, loo xam ne ca Socrate la woon ba léegi mu ngi doog a amaat ci àddina. Lu jiitu yonent Yàlla Isa ba léegi ñu ngi ciy daanaat nit ci àddina, muy Ousmane Sonko. Loolu du atte. Ñooñu maandu wuñu. Xeeti atte yu mel noonu, ku ko gis xam nga ne lii du dëgg, du yoon. Dañ leen doon jox ndigal rek ñu koy jëfee. Dégg nga, ah sëriñ bi, ñooñu ku ne xam na ne Macky Sall lañ doon liggéeyal. Loolu du débat. Dégg nga, ana attekat ba fi nekkoon na ne na rebelle bi topp nañ ko, xaw ma nan kiliŋ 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 jaataak moom na ku aay la, ku aay la ci waaw, dafa aay ci jëfandikoo moom, ku mën a manipuler la, ku aay ci arme la. Dégg nga, biñ ko toppee après xaw ma, dégg nga, kooku attekat yu mel noonu, loolu problème la. Wax dëgg Yàlla, ñooñu moom lu waay gàtt gàtt xam-xam xam nga ne attewuñu yoon. Te dañuy wax ne yoon da nga koy def au nom ci turu peuple bi.
Au nom du peuple.
Waaw, nan ngay atte atte boo xam ne peuple bi yëpp jógandoo taxaw ne ànduñu ci li nga atte, ba ay bakkan di ci tuuru? Juróom-ñetti bakkan faatu nañ ci dossier Mame Mbaye Niang bi. Kon loolu ñu at ñu mel noonu, ñun ñoo gën a xam ne même journal yi di wax nii ñoo la gën a xam ne atte bi am na problème.
Am na juge yoo xam ne dañ leen di jënd, am na magistrat yoo xam ne dañ leen di jënd, am na ñoo xam ne dañoo pare pour jébbalu nguur gu ñëw utiliser leen. Sonko moo bëggul, Bassirou Diomaye moo bëggul, ñoo dafa am loo xam ne ñoo ko jomb. Waaye su ñu ko bëggoon, ñu defal leen lu raw li ñu defal Macky Sall. Wallahi, am na ci ñoom ñoo xam ne su ba Diomaye bëggoon, Seydina Ousmane bëgg, danañ ko defal lu raw li ñu defal Macky Sall. Ñoom na xaalis taxaw rek, na terrain yi taxaw. Yow, magistrat yoo xam ne suuf siñ leen daggal, alalu askan wi moomuñu ko, ñu jox leen ko, dossier yooyu yëpp mu ngi ci premier ministre, mu téye ko. Lañ leen fayee xam na ko, lañ leen neexalee xam nañ ko, fu ne ñu daggal leen fa suuf. Ñooñu ngay wax ne maandu nañu? Non, ñooñu ñëpp war a xeex, dénoncer leen, atte magistrat yu mel noonu bu mu amati ci réew mi.
Jërëjëf.
Waaye Moussa, mais Sonko lii la yàgg a wax, du ñëpp. Wolof moo wax ne bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër. Waaw, Sabassy Faye, kooku du attekat. Kooku foo tuddee maandu te sa xel dem ci moom. Waaw, xoolal situation yi nga xam ne ci la tëralee attem ba keroog dëkk bi yëpp, réew mi yëpp di yuuxu, parce que boobu Sénégalais yi mar nañ atte bu maandu. Ñu dem ba amatuñu yaakaar, ba nit ki su attee dëgg day mel ni Sénégal dañoo jël coupe. Xoolal keroog atte boobu noonu. Ñu mel noonu ñu ngi fi, nit ñu dëggu, ñu ragal Yàlla. Barki Alquran, ay magistrat yu ragal Yàlla. Waaw, Souleymane Teliko, Souleymane Teliko dafa bañ ba daa bind téere boo xam ne day méngale atte tribunal yi ak taxawaayu kër ak bés penc. Dégg nga, nga xam ne diine dong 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 moo ko ñor, bëgg Alquran di ko jàng. Ñu mel noonu du fi jeex. Dégg nga, Amadou Mbaye Guissé, kooku imam la. Dégg nga, Amadou Mbaye Guissé, xam nga ko?
Leeralal ñu ko.
Mooy agent judiciaire de l'État.
Macha Allah.
Kooku ca ilimaan la. Dégg nga, jàng diineem, xam ko, di ko pratiquer, ragal Yàlla. Magistrat yu mel noonu, ñooñu Sonko xam leen. Dégg nga, ñenn ñi mu jànganoog ñoom, ñenn ñi mu jëflanteeg ñoom. Sonko dina taxaw di tuumaal ñëpp? Non, Sonko ñi muy wax mooy waa, mais infiro rek nga ne du ma dëmm. Ah, ku moom xar mi nga bàyyi buum gi. C'est-à-dire ñi nga xam ne ay magistrat lañ yu dëggu, yu ragal Yàlla, ñoom waxi Sonko ji duñ ko déglu sax parce que concerné wu leen. Waaw, ñu jubadi ñi rek ñoom ñooy naqarlu naan ñun lay wax. Waaw, parce que ñoom it ci seen biir xamante nañu.
Jërëjëf, imam.
Waaw, yow jëlal Sabassy Faye, nga jël ko nga teg ko. Nga teg Maham Diallo. Maham Diallo fan la teg, fan la teg laa wax moom. Dossier médical bi de médecin bi ne viol amul, rapport sexuel amul, mu gis kayit yooyu ba pare jël affaire bi yóbbu ko chambre criminelle. Loolu fan la ko teg? Est-ce que kooku wax na digganteem ak Yàlla? Est-ce que atte boobu buñ ko tegalee kes kër ak bés penc ne ko attewaat ko, nu muy def? Est-ce que ñaari attekat yi di nga leen jël di leen tollale? Non, du ñu benn. Dégg nga, foo tudd ku baax rek am na keneen koo fa tudd. Sëñ bi, bu ñëpp a yemee am ñu gëdd seen cër.
Loolu leer na.
Yow sa métier mii nga nekk, mais am na journaliste yoo xamante ne du ñu royukaay, dañ leen di jënd, di leen fay, di leen binduloo ay article ñuy sos. Am na ñoo xam ne dañ leen di fay ñuy revue de presse, di yokk, di saf-safal ci revue de presse. Man moo tax revue de presse dootuma ko déglu.
Xam nañ ci dara.
Dégg nga, du ma ko déglu parce que xam naa ne lañ cay wax caf safal yañ cay yokk, dañuy dàq ganaar waxaale seen soxla. Man revue de presse maa ngi ko bàyyi ca jamonoy imam Alioune Badara Ndaw, Mamadou Mouhamed Ndiaye. Moo tax ma bàyyi revue de presse, dootuma ko déglu parce que damay dem ba nga xam ne amatuma confiance ci li ñuy wax. Waaw, ñun yooyu yëpp xam nañ ko. Mais am na journaliste yoo xamante ni boo leen tegaloon million, Duñu benn phrase bu dul dëgg duñ ko bind. Ñëpp a ngi ci biir. Donc Sonko, li mu wax dëgg la. Te li mu wax loolu la peuple bi wax. Ñun ñu ngi ciy ànd ak moom, di leen wax rek ne nañu dëgër, nañu dëgër te baral jéego yi, nañu dëgër te baral jéego yi. Wax ji jaratu ko. Sénégalais yëpp xam nañ ñu dëng, xam nañ ñu jubati. Waaw, te fii ku nekk li nga fi def xam nañ ko. Moussa da dul wax rek, Jomaay da dul wax rek, waaye magistrat yi jubadi yëpp xam na leen. Ku nekk lañ la jox xam nañ ko.
Kon jubbanti jot na, ñu daanale foofu.
Waaw.
Ci sujet bi.
Waaw, xam nga ne
Assises yi jàll na. Tey ñoom la Yàlla dénk pouvoir bi. Kon am nañ possibilité jubbanti yëf yi comme niñ ko conceptualiser.
Bien sûr, dañ koy jubbanti. Dañ koy jubbanti. Léegi nag ci naka la? Am na ñu gis ne dañoo yéex. Waaw, am na ñu gis ne dañu war a baral affaire yi, gën a taral affaire yi, te wàññi yërmande ji, parce que am na ñoo xam ne yeyowuñu yërmande. Ku jël al réew mu lëmm nga alag leen, dugal leen ci guuta, kooku yelloo woo yërmande. Donc loolu la, mais jubbanti bi faw mu am. Waaw.
C'est important, imam, ñu jàll ci yenn point vite fait.
Waaw.
Ñu ngi jot ci xibaar bésu tey ji, moom moo ko jàllale sax ci ay réseau, ki ñuy wax Madiambal Diagne. Nee na dañ ko woolu suba. Mu war a dem wii ji yoon. Waaye nee na xamagul liñ koy woowee ak liñ koy toppee. Waaye débat posé wu na, ndax ñu bëri jàpp ni mel na ni sortie yi mu mujj def jëm ci régime bi, rawatina jëm ci Sonko. Est-ce que du looloo ko yóbbee ñu war ko woolu, war ko déglu? Yow bi nga gisee boobu la xibaar, moom moo xal ko boppam, naka nga séentoo wuyu ji bi ak li nga ci war a xaarandi ak jàngat gi nga ci am?
Waaw, xam nga damay wax toujours ne Seydina Ousmane al Mujaddid, ñaar ñoo ko séq, mooy ñi ko bëgg ba amuñu sago ak ñi ko bañ ba amuñu sago. Sonko moom taxaw équilibre mënu faa am, maanaam da nga koy bëgg ba dof mbaa nga bañ ko ba dof rek. Madiambal nag, camp bi ko bañ ba dof, nga xam ne àndatuñu ak seen xel, Madiambal ci ñooñu la bokk. Waaw, diiran li fi Macky Sall nekk yépp, ci luy dugal Sonko ci lay bind, ci lay xëy, ci lay gont, da koy bind di ko dox. Moo demoon ci sëriñ si di def alerte, naan leen lii la jël, bis bu jëlee suñu ko bàyyiwul xel dina indi nangam ak nangam ci réew mi. Madiambal moo def loolu.
Moo ko waxal boppam sax de.
Moo ko waxal boppam. Beneen bi, dossier Adji Sarr da cee taq ripp. Waaw.
Ah bon?
Waaw, moom dama jàpp ne mbiru Adji Sarr, bés bu dossier boobu ubbeekoo, parce que ci xale bi ni mu def ba génn réew mi, moom génnu ci.
Ah, am na lu mu ci wax de.
Waaw, yooyu noonu dafa foog na état xamul. État xam na lépp. Ak xale bi lu tax ñu gaaw génnee ko, état xam na lépp. Comprendre nga ba xam sax ñoom luñ xamul. Waaw, donc li ma bëgg a wax foofu moom, si ñu bañ ñi bañ Ousmane Sonko, li ñuy tuddee alxiqd, dafa dem ba rànkiñe, amatul sago ci Ousmane. Bañ gim ko bañ moo tax bépp wax bu ñaaw dina ko jëmee. Waaw, li mu def nag man xawma ko, waaye xam naa ne daal moom, ci nga xam ne ñun seetlu nañ ko bu yàgg, mooy mbirum Sonko demeetu ci ak xel. Waaw, dafa dem ba bañ ko. Dégg nga, lépp lu bon wax na ko ci mbind ak leneen ak leneen. Donc jàpp naa ne feeg suba dana leer. Waaw.
Man defe naa moo koy waxal boppam sax ne tuuti boo ma mënee may.